Bonjour, bonjour, bonjour. Bien bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, c'est quoi? Jeudi, ouais. Jeudi 18 juin, c'est le dernier numéro.
Kàddu gi ak jëmm ji du ngeen ko déggati, waaye itam du ngeen ko tegati bët. Moom Ibrahima Jackie nekkoon nag koo xamante ni kii ku ñu bëggoon la, rawatina képp koo xam ne kii mi ngi yeewoo ci Sénégal. Ibrahima Jackie, wàccub liggéeyam du tax ñu fàtte ko, ndax liggéey na fi, waaye itam bàyyi na fi loo xam ne lii saay su ne dina nekk ci xelu doomu aadama yi. Fonkoon na liggéeyam, xarañoon ci lool, waaye itam séq jàmm ak ñépp, waaye itam bëggoon njabootam. Moom doomu réewum Côte d'Ivoire la. Ginnaaw bi mu ñëwee nag Sénégal, tàmbali di liggéey ci rajo Dunia ci atum 1994. Boobu ak léegi amul benn yoon xaar ma Yàlla ak kenn koo xam ne kii moom la bokkal li nga xam ne moo di liggéey bi. Moom Ibrahima Jackie, ginnaaw bi nga xamante ne bii suñu boroom moom na ko, ñëpp taxaw rek ngir rek gunge ko ca kër ga nga xamante ni gi moo di kër gu mujj gi. Fii ci Excaf Télécom, ñëpp di ko jooy, waaye tam di naxarlu li nga xamante ne lii moom moo ko dal. Ki nga xamante ni kii moo di Mass Diallo, di directeur bu rajo Dunia, moom nag yëkkati na ci ay kàddu, lépp rek jëm ci li nga xamante ni moo di ay seede.
Par rapport ak liggéey bi nga xam ne bi moom lañ ko dénkoon ci rajo bi, mu daan ko taxawee taxawaay bu rafet, daan rafetal booram saa su ne, fonkoon liggéey bi trop, daan teel a ñëw. Su waree monter 4 heures, 3 heures daan na ko fekk ci rajo bi. Da ko daan def toujours nag ak plaisir. Rapport bi nga xam ne moom la seqoon ak ñi nga xam ne ñoo doon ay collègues am, ay naataangoom, lu rafet rek la ci daan def, foo ak rey. Ku ci nekk da ngay foog ne yow la gën a bëgg, parce que ni mu mel ci yow noonu la mel ci kii. Li ci gën a frappant mooy que dafa créé woon benn cadre, ñuy tubaab di wax benn cadre de convivialité diggante moom ak auditeurs yi. Façon musique bu nekk daan na ko présenté, di ko présenté avec la manière, avec beaucoup d'astuces ak beaucoup de feeling, ba nga xam ne message am daan na jàll. Nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku tabe la, ku laabiir la. Man gisuma meram de. Soo xamee mu ne c'est pas grave, y a pas problème, loolu ma doon waxam.
Bi ma ñëwee, li ma mujj a wax mooy: "Mudir, boo paree tegal alxuraan, man ma dem." Mu mel ni kon sóoraale woon na dee buy ñëw, Yàlla alxuraan la ca soxla. Yàlla dogalit alxuraan lay mujj teg ba midi, émission boobu ñu arrêté ko. Kooku di benn. Ñaareel ba, mujj naa wax ak moom ci studio Cheikh Diallo, ne ko koor gaa ngi jublu si, ndax ci ñi monté ci koor gi lay bokk. Mu wax ma ne man mu di ren du ma monté koor, damay dem conseil. Kon mel na ni gisoon na bés bi. Diir bi ñu bokk ak moom di liggéey ci koor gi it, nga xam ne émission islam yi comme man moom lañ ma dénk, ma di ci liggéey, lam ko daa defee daana rafet ci nu dëppoog nañ ko bëggee. Wa ma sha'ina ila bi ma alim na wa ma kunna lil xaybi afisin. Mënuñoo seede lu may liñ xam. Liñ xamul na kumpala, kooku Yàllaa ko xam. Mais li fes ci li nga xam ne moom la def suñu digganteeg moom, seede nañ ne jëf ju baax la, ju rafet la. Loolu nag la ñuy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne: fal nakumu naasa bi zawahir wallahu yatawalla az-zarahir. Nañ àtte nit ñi li feeñ ci seeni jëf, li nëbbu ci xol yi nag Yàllaa ko moom. Gis naa la ngay def lu baax, lu baax laa mën a seede ci yow. Gis naa la ngay wax lu baax, lu baax laa mën a seede ci yow. Li nga denc ci sa xol nag, sama yoon nekku ci, kook sa digganteeg sa borom la. Gis nañ ne daal xam nañ ci moom lu baax, jëflante nañu kook ñun, yaakaar nañ ci moom. Ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla tàbbal yaakaar jooju, Yàlla na Yàlla sëmbartel yërmandeem. Lii la jaam bu nekk di soxla. Boo demee ba yegsi ci jotaay bi, am ñu mën a taxaw seede ci yow lu baax.
Communauté ivoirienne bi nga xamante ne bii moo nekk ci Ndakaaru, ñoom itam de suñu ginnaaw, ndax ñi ngi naxaarlu lool li nga xamante ne lii moo di wàccub liggéey bi nga xam ne Ibrahima Jackie def na ko, ñu continuer di ko jooy ba léegi. Am na itam ay seede yoo xam ne ñeneen yëkkati nañ ko ci wàllu artistes yi. Demba Dia mi nga xamante ni bii kenn ci ay doomu Ibrahima Jackie moom lañ ko tuddee, moom itam xaritam la woon loolu, waaye itam doon àndandoog moom saay su ne. Wàllu seede yi ba léegi, am na ñeneen ñoo xam ne suñuy naatangoo lañu di yëngu ci wàllu liggéey bi, ñoom itam nekk ci yeneeni rajo, ñoom itam daal métti nañ ko lool, waaye itam wax li nga xamante ni li moom moo doxoon ci seen diggante.
Parce que ñoo nekkoon woon fi nga xam ne moo di 7FM, bu daan def animation 6 heures du matin ba 9 heures, man maa ko daan relever, ma daan ñëw 9 heures ba midi. Bu may avant may toog, lu rafet la naa wax si man: "Ne bougez pas, le téléphone va exploser, elle est là, la béninoise, médinoise." Si sa ceeb boole ci ay retaan, ku mënoon kaf la. Waaye nag Yàlla bu bëggee, jaam bi bëgg, jaam bi mooy ñàkk, ndax jaam Yàlla lépp lu ko soob si jaamam daf koy def ala kulli xaal, te jaam bi sañu ko wax la pourquoi mu def li ni mel. Te toutes nos condoléances à sa famille.
Également à tout le personnel d'Excaf Télécom, en l'occurrence Ibrahima Ben Bass Diagne, et à tous les animateurs du Sénégal également.
Man maa ngi rappelé wu bi ñuy tàmbali sur la bande FM, ñu fekk si ko foofu, peut-être même yàggul, bu fekkee ay jours la ñu fa devancé par la grâce de Dieu. Dafa nekkoon koo xamee ni li mu xamoon daf ko doon bëgg di joxe. Ñu ci gën a gën a gën a bare ci Jackie la ñu taataan. C'est vrai que ni moom daf ko doon def ci langam, mais ñun les Sénégalais ñu adapté ko ñun ci suñu style. Daan na am lu bare lu may dey parce que il était venu avec ses bagages. Jackie dafa ñëwoon ak xam-xamam, ñëwoon ci benn moment boo xam ni le pays avait besoin de ça, parce que c'est Jackie moo indi beneen couleur boo xamee ni moo jógee à l'étranger ñëw ci ñun, ñu boole ko ak suñu bos, mu joxe beneen symbiose. Donc pour man, c'est un maître pour man. Ñoom dañu ñëw daal dans le paysage ak seen style, ñun ñu jàngal nu comment utiliser les tables, comment utiliser les platines, comment parler au micro, comment même utiliser la fréquence d'une radio. Mais quelque part daf la doon woo ni la: mais répète 88.9. Soo répété 88.9, mu ni la: non, on dit pas 88.9, mais tu dis 88.9, tu vois. Donc c'est des trucs yoo xamee ni daf lay topp, mooy tax au début nga am ay bagages yoo xam ni daf lay permettre nga nekk professionnel, nga nekk un perfectionniste. Voilà, Jackie, c'est quelqu'un qui poussait l'animateur à être un perfectionniste.
Wàccub liggéey bu Ibrahima Jackie nekk na nag loo xam ne ni lu bette la lool, waaye li nga xamante ne li jot na ko fi liggéey, ñu ngi koy rafetlu lool, ndax moom ku xarañoon la, waaye itam ku bëggoon li muy def la, rawatina nag li nga xamante ne lii moom moo doxoon ci li nga xam ne moo di digganteem ak njabootam. Moom Ibrahima Jackie dem na, waaye duñ ko fàtte mukk. Ñu ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam.